Waaw, ak saf xorom. Ndeysaan, moom gars yi dañuy def ñaari vidéo, wax fii tey, bu subaa nga wax leneen. Moom ci mimbar gi moom ci la taxaw, moom wax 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 ñaari wax, dem waar ci saasi. Moom nee na bu kenn laaj, kuy laaj ba ñu jox ko du fa def lu ñu xam. Waaye mu taxawaat naan ci sama jàkka laa nekk, ku fi jullee danga ma jox 1000 francs. 1000 francs yooyu moom mbaa dina ko def fu nu xam? Moom 1000 yooyu muy laaj, mbaa dina ko def fu nu xam? Maa jàpp ne da ko yuuti takkoo ba de. Xaalis baaxut. Barki Seexul Xadiim, maa ngi doog a xam li tax sëriñ su mag si doon moytu ñi nekk ci nguur. Xaalisu nguur baaxut, day dem. Gis nga, boo nekkee imaam di lekk ay xaalisu nguur yi, da ngay dem ba waaraate lu jëm ci ngor sax doo ko ñeme. Maanaam ay ger, affaire yooyu sax doo ci ñemee waaraate. Mas ngeen a dégg imaam bi wax ci ger? Mas ngeen koo dégg? Doo ko dégg. Mais xam na aaya bi de, mais du ko wax.